Mbokk yi bàyyi xel SBT, am nañu mbégte ak kontaan te ñëw fi nga xam si ni moom mooy Pikine ginnaaw raay arrêt Sips, fekk fii koo xam si ni macha Allah làmb da koy bàyyi xel, muy Fils de Battling Siki. Bu dee ci bëre simple bi, macha Allah, am na ci ay jéego yoo xam si ni mi ngi ko ci marqué. Mënutoo wax làmb ci simple génn ko si, waaye arène bi macha Allah mi ngi ciy wane li nga xam si ni moom mooy boppam, muy lutte avec frappe. Jógee nag ci tàkkusaan gu am solo, tàkkusaan goo xam si ni keroog histoire làmb dugal na ko si, muy tàkkusaan goo xam ne keroog digganteem ak ki nga xam ne moom mooy lees bi nga xam ne moom moo nekk fi nga xam ne moom mooy Géejawaay, école Balla Gaye. Tey nag ñu ñëw seet fa seen seex moom waxtaan boobu ba léegi mu jógee ci victoire bu am solo, pare toog nekk ci ruxam. Ci moom la wala ci adversaire yi la wala ci promoteur yi la, xaw ma nu mu demee noonu. Champion, ñu ngi lay ziar.
Waaye maa lay fay Mass, maa lay nuyu di la ziar, xam nga, di nuyu ñu ngi fekk fii ku ci mel ni Pape Boole ak Matine ak sama waay, xam nga, di nuyu baax, di nuyu waa télé bi, di nuyu waa Sips aussi, xam nga, di nuyu làmb nag, waaw, di nuyu làmb yëpp, bàyyiwuma kenn.
Amateur yi namm na lool.
Non, maa ngi raw, maa ngi raw fu sax, Yàlla xam na.
Xam naa daaw lañ fi ñëwoon ci avant combat bi.
Waaw, ñu doon waxtaan, waaw, mais Yàlla def na tey jàll na, Yàlla defal nañ ci ndam quoi.
Est-ce que mën nga ñëwalaat ci combat bi ak lan moo taxoon nga def choix jël adversaire bu mel?
Non, man amu problème choix sax adversaire nii, amu problème. Man bëri naa six combats, benn adversaire rek laa ci gis ci signature, muy Albouri kese laa ci gisante, mais ñi des ñëpp du may gisante ak ñoom sax, jour combat rek la ñuy gisante. Waaw, man amu choix adversaire quoi, ku ma jox rek damay bëri.
Albouri bant, Albouri bu Tëngéej wala Albouri bu?
Albouri bu Tëngéej kaay baax. Man rek laa gisanteel ci signature, après ñi des ñëpp dañuy daj làmb ja la ñuy daje quoi.
Avant combat bi ñu ñëwoon fii, nga ne sa adversaire ñëmul taxaw samp jaaga xeex ak yow. Tey mën nga ñëwalaat ci combat bi, arbitre bi sifflé, nga commentaire combat.
Waaw, xam nga loolu yëpp ay wax mbër la rek, ndax mbërum bu ragal amul quoi. Ku dem bay takk ngemb rek am nga fit quoi, xam nga, takk ngemb rek fit la. Loolu yëpp ay wax la pour déconcentrer ko affaire yi, xam nga, mais du ragal, champion la, mbëru mag la, xam nga, ñu koy ñaanal bu amatee combat Yàlla defal ko ndam. Waaw, arbitre dafa sifflé, ñu bëre, mu dóor ma gauche, ma reculé, ñëw dóor gauche droite, ñu jàpp ne daal ñu xeex, xeex nañ, bëri nañ. Waaw, combat fàtte naa sax nu mu demee, mais bëri nañ. Non, man du ma xeex xeex mbedd de. Non, man du ma xeex xeex mbedd. Non, xoolaatal combat bu baax, dóora ma dóor, man du ma xeex loolu. Balan sigi mooy sama papa de, du ma xeex loolu, Yàlla xam na ko.
Nga mu nekkoon sa ñaata victoire?
Bon, moo nekkoon sama cinquième victoire, xam nga.
Kon benn defet nga?
Non, ñaar, boobu mooy quatrième victoire bi.
Kan ak kan moo la daan?
Man Albouri mooma daan ak suma jumul Pape Thiam.
Ginnaaw bi nga jógee si diggante ak lees booba léegi, wax dëgg Yàlla, keroog ku xool mobilisation bi nga fa indi xam ne macha Allah, boo jógee am na mbooloo muy topp sa ginnaaw. Mais lan moo tax man gars yi ñi gën a am mbooloo ci làmb ji ba pare am benn taxawaay, ba pare am fu ñu toll ci làmb, xaw ma simple moo tax gars yi ragal leen, xaw ma, parce que mbëri fi ne nii koo ci wax adversaire mu boo ne ko mbëru simple la sax, mbokkam yi commencé koo ragal, la ma waral?
Waaw, côté mobilisation damay sant waa Sips bu baax a baax a baax ak waa Kaolack, ndax seetaanuñu ma ko. Heure mu amee combat dañu ci def seen alal, xam nga, def seen temps, def seen lépp. Ñooñu waa Sips dama leen sant bu baax a baax baax ak waa Kaolack aussi. Ñoom it combat bu mu taxawee bis lañ jëlee foofu indi ko Dakar. Ma leen sant bu baax, ku ci mel ne Am Ndiaye, Père Ndoura, waaw, ñoom ñoo nekk si boobu ak ñëpp rek. Waaw, problème adversaire pour man moom comme li ma la wax sànq rek, man ku ñëw damay bëri, bañu ma kenn. Xëy na ci promoteur wala ci mbëri rek, mais man moom ku ñëw damay bëri, bañu ma kenn.
Promoteur moom boo amee mbooloo, damaa gis en général mbër bu am mbooloo chaque journée dañuy bëgg après tëgg la.
Waaw, mais mbër
Mbooloo nga am mbooloo mu toll noonu boobu ba léegi toogoo toog nga def.
Ah, mais xëy na est-ce que nekkul ci mbëri tamit? Est-ce que nekkul ci mbëri?
Mbëri gars yi ñu ngi lay woo, promoteur ñu ngi lay woo.
Waaw, jox na ay avance yu bëri, mais gars yi ñooy delloo avance nag, wax dëgg Yàlla. Bëgguma nag lim tur, dimbali ma rek, bëgguma lim tur kenn, mais jox naa ñu ay avance, mais gars yi ñu delloo avance nag quoi.
Ayca, mi ngi doon SBT Média la, seen émission Seeti Mbër. Wax naa la que du seet mi Fils de Battling Siki, ginnaaw bu mu jógee ci victoire bu am solo boobu digganteem ak lees, waaye gis nga ko mu marqué 4 victoire, def 2 défaites. Mais nag am na si ñoo xam si nii moom mënul ñàkk, donc nga dudd leen. Man waxuma la ne la ñii ñoo delloo sa avance, mais li ma bëgg mooy nga yow ñii ñooy sa adversaire ci làmb, amateur yi xam ne ñii ñooy sa yoonu làmb.
Waaw, ñi sama adversaire ci làmb actuellement, ndigal mën nañ bëre, ndigal bu Géejawaay suma adversaire la.
Mais ndigal fi mu ne nii man bëgguma ñi nga xam ne dañoo nekk si contrat nga leen di wax, parce que ndigal fi ne nii digganteem ak nu mu tuddati këll gi, xaw ma kii taxaw na.
Ñagas amul combat, nañu ñu bëre.
Ñagas benn.
Waaw, bu fekkee amul combat nañu ñu bëre, loolu làmb dàq ko wala.
Ñagas nga laal de.
Kii njaaytin bu fekkee moom amul combat nañu ñu bëre, ñu neexal ko. Noiro aussi, ñëpp ay làmb yu neex la. Mor Kankang est amul? Non, ñooñu ñoo am nañ ko.
Combat am taxaw na. Léegi damay taxaw njaaytin moom ñi moo ko jël, ndax ba mujjee yaakaar naa diggante ma bàyyi ma si ñoon senior ba léegi amutul benn boy ñu doon wax naan jox mu njaaytin ñëpp fi ne ni koo ne avance baa ni mooy la merci.
Waaw, njaaytin moom sa avance ñëw na ci moom mu dellu, comme dañoo waxtaan ba waxtaan ba tudd ko, Sama avance ñëw na ci moom mu dellu, moom moo ko delloo. Boo demee da nga koy laaj lu tax mu delloo ko.
Non, parce que nu mu tuddati combat boobu noonu, maanaam tey bu ngeen bëri woon tey moment boobu noonu, bu la daanee dañuy wax dëgg yóbbu ko fenn, boo waxee dañuy wax dëgg.
Moom lan def ci làmb lu ma deful? Ëpp ma ci tur, li ma jël ci ay drapeau jëlu ko, te ñi ma daan xam naa ne mun leen daan. Lan la si def lu ma deful?
Mais ne Kalmu Ndour rek fi daan ci làmb.
Waaw, moom laa wax, ma ne moom lan la fi def lu ma deful?
Non, dama ne la ay champion la fi daan ba pare, mel ni Kalmu Ndour rek moo ko fi daan.
Waaw, man ay champion laa fi daan. Ku daan Les Senior.
D'accord.
Daan Les Senior. Daan Ngis Kara. Xam nga daan jàpp na ma sax seen tur yi, mais ku daan ñooñu moom war kii wa kii Ndiaye Tine war laa bañ.
Waaw, d'accord, mais combat bi mujjee jógee nii digganteem ak Baye Mandione Junior, mais dafa wane loo xam se nii moo tax booy yéen fi ne nii nu mu tudd, combat bu ñëwaatoon fi yow doo ko jël de.
Non, champion la.
Da ngay wax nii rek.
Ndiaye Tine.
Combat bu ñëwaatoon nii doo ko jël.
Waaw, Ndiaye Tine dama la wax, Ndiaye Tine champion la. Ndiaye Tine champion la, kenn naatable loolu noonu. Xam nga, mais dama ne man ak moom, Yàlla xam na làmb dàq. Xam nga dama mënul wax, mais làmb maa moom xam na làmb dàq sax.
Waaw, d'accord, mais avance
Amateur yi xam nañ làmb dàq.
Mais avance bu ñëwaatoon nii doo ko jël.
Luy loolu, man ma toog di xaar combat, su ma gisee avance du ma ko jël. Na avance ñëw, na promoteur yi ñëw ñu xool. Man kay ci moom la yàqoo, mais pas man moom.
Est-ce que xam nga ne ñoom mutti na gars yi, ñoom ñoo yeb Ndiaye Tine, mais yow yeboo Ndiaye Tine? Non si.
Ndiaye Tine dañuy daje ligue simple. Dañuy daje ligue simple chaque jour, ki koy génnee dama koy génnee. Wala heure bu ñu daje ligue simple ma jël drapeau bi. Mosu ñoo daje ligue simple mu jël drapeau bi, amul. Yi ñu daje ligue simple yëpp maa jël drapeau bi. Moo tax man la moom defu ci làmb lu ma deful, jëlu ci drapeau bu ma jëlul. Xam nga, te bu dee tur ëpp ma ko.
Sa diggante ak Ndiaye Tine loo gëm la wala da nga ko wax nii rek pour bégalee ko gars yi?
Non, man nekk ma ci yooyu, toog naan jox la ma diw diw, bu avance ñëwee ma delloo ko. Non, nekk ma ci yooyu. Man kay promoteur dina ñëw ñu waxal, bu ñu jubee mu fay ma, ma bëral ko. Ak ku mu mënti doon nag, amul benn mbër may bàyyi, waa Pikine daal laa fi bàyyi.
Dégg naa nga ne Noiro mi nga xam ne fi ne nii si.
Waaw, moom gëj na bëre sax, moom instant mën na ñëw ma génne ko saako yi, na ma dimbal ko, may ko loxo.
Champion ñoo ko ñi war a jël moo tax mu gëj a bëre.
Waaw, léegi na ñëw, man laaj naa ko, amul problème, na ñu bëre. Comme champion dañ koo ragal, na ñëw ñu bëre. Man pare naa pour bëre ak moom. Waaw, pare naa pour bëre ak Noiro, bu pare rek na ñëw ñu bëre, incha Allah.
Mais am na ay làmb yoo xam si ni tey fi ne yaakaar naa làmb yu neex, làmb du ko dax. Sa digganteeg nu mu tuddati, sa digganteeg Boy Gueye wala sa digganteeg Calamber bi mujjee bëre capitaine bu Caaroy daan ko fii journée Ouzin production bi passe le 8 mars.
Ñoom ñëpp ku ci pare pare naa. Tollaguma fu may bañee mbër naan maa raw kii wala kii. Ku ci pare rek pare naa. Xal laa, damay liggéey. Ku ci pare rek pare naa. Yaakaar naa ligue simple moo gën a metti, te da ngay daje ak ñoo xam ne doon xam sax. Mooy loolu, ku ci pare rek pare naa.
Sa diggante Boy Gueye.
Pare naa, bu pare rek jekk naa.
Boy Gueye laa la wax de, borom Caaroy.
Boy Gueye moo ci gën a sax. Non, pare naa man kay, bu dëkkul Caare Géej moom pare naa. Ak Pikine pare naa.
Caare Géej li mujj moom, ndax capitaine bu Caare Géej moo ko mujjee daan.
Waaw, pare naa, dafa dugg sama dëkk daan bëre capitaine, capitaine na ko daan, n'est-ce pas? Waaw, kooku kay war ma bëre ak moom sax, mais amul problème, comme ni ma la wax rek, man xale laa, toll ma fu may naan maa raw kii ak yooyu noonu.
Léegi ki nga xam si ni par exemple tey moom moo daan capitaine, muy Calamber bi daan capitaine. C'est que dafa am kii boo xam ne dafa am ñoom ay kii yoo xam ne moo leen ay adversaires yoo xam ne moo leen boole.
Man daal li ma la mën a wax mooy waa Pikine ak waa Caare Géej laa fi bàyyi. Kenn ku ñëw dañuy bëre.
Pikine ak Caare Géej rek nga fi.
Képp laa fi bàyyi, kenn ku ñëw damay bëre. Pikine laa juddoo, Caare Géej laa màggee nag quoi. Moo tax ñoom laa fi bàyyi, keneen ku ñëw damay bëre. Càllambee rek ñoom sax xaw ma leen, Yàlla xam na ko, mais ku ci ñëw damay bëre.
Calamber moom 8 mars bi passé diggante ma capitaine, grand combat fii arène nationale.
Waaw, pare naa moom bu jekkee rek.
Ay feeraay Calamber ay champion.
Dégg nga wax, bu pare rek pare naa. Man ñi ma bëreel ay Calamber sax bëreewul ak ñoom. Ñi ma bëreel man ay Calamber, ku bëreeg ay góor a soog, bëreeg ay Caaka Fay, ay assurance Mbour pakala.
Lii mbàccum gerte la, mbàccum gerte laa.
Waaw, moom laa wax, moo tax man la pare naa pour ñoom ñëpp, pare naa pour ñëpp, képp ku ñëw rek pare naa, jekk na.
Capitaine dinaa bu Yoof nga xam ne bi mu daanee Cheikh Super Diamono ba léegi amul benn mbër moo xam ne foo ko joxee avance bi mooy la capitaine merci.
Léegi bu fekk am nga promoteur, da ngay dem nga seeti promoteur yi, nga leen Fils de Balla nag diw. Nee naa la avance du delloo ci man mukk caat na.
En tout cas SBT Média bi yaakaar naa bëri na làmb yoo xam ne fii lay taxawee, muy mbër mu ndaw, muy mbër mu mag, espoir yi bëri na làmb yoo xam ne SBT Média lay taxawee. Donc promoteur yi moom miin nañu SBT Média ah si génne ay champion, ci dem seeti ñoo xamante ni macha Allah dañuy xam ne làmb yi ay làmb jaar la. Fallou Ndiaye mi ngi may dégg, Ndiaye production, Assane Ndiaye bool production, daal ñëng production, ku si mel ni ñoom Paf ah bëri na promoteur yëpp, Mbewaan production ah moom moo production, gars yi ñu ngi suivre Ouzin production. Ouzin, boo jógee ci mois de le 14 mai ci diggante Moustique ak ki nga xam si nii moom mooy Angleterre, yaakaar naa adversaire ak nii boo xam si nii war nga ko mën a wutal sur kii ci mois de juin bi. Donc parce que mi ngi may wax ne am na journée boo xam ne mi ngi ko waaj ci mois de juin bi, Ouzin production, grand combat bi moom bëgg naa nga joxal ma ko sax.
Amul problème, man moom pare naa. Di nuyu, di professeur, di nuyu waa groupe bi SPD Média bi, xam nga, di nuyu képp ku ci nekk, parce que keroog bu ma duggee moom dalal nañ ma dalal bu am solo, xam nga. Maa ngi nuyu waa groupe bi yëpp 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 yëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, comme li nga wax rek, man moom mooy li ma la waxoon sànq rek, pare naa pour bëre ak ñëpp. Waa Pikine, waa Thiaroye laa fi bàyyi, muy 120 kilos, 130 kilos, kuñ ma jox baax na, pare naa pour bëre ak ñëpp.
Capitaine ginnaaw bu yow.
Xanaa dégg nga wax, Pikine Thiaroye du dëkkul Pikine, dëkkul Thiaroye. Pare na, pare na, moom kay na pare rek. Non, amul daal lu ma koy bënn, ndax waaw, sequñ dara ba ma koy yóbbante dara. Bu pare daal pour bëre ak man, man pare naa pour bëre ak moom.
Mu jël avance bi.
Waaw, na ko jël, mi ngi nii, moom champion, na ko jël rek, Yàlla baax na. Amul lu ma koy yóbbante, amul lu ma koy yóbbante, na pare rek, man moom pare naa, pare naa de.
Boy Sine.
Yow kon déggoo wax maas, dama ne Pikine ak Thiaroye laa fa bàyyi, kenn ku ñu ma jox pare naa pour bëre.
D'accord, mais Mais damaa bëgg yow adversaire yoo xam ne si wax dëgg Yàlla man du ma fi nekk naa la kii, mais nga xam ne yow ñii, ah, nga xam ne yow ñii nga wër.
Léegi yow kan ak kan nga jàpp ne maag moom ñooy combat, limal.
Non, man xam nga lu may bañ, tudd fay adversaire après mu ki nga naan non maa ko tudd, man tudduma ko, man loolu laay bañ quoi.
Non, xanaa dëggum la, man mbëru 60 kilos bi sax bu ñu ma wax damay bëre.
D'accord.
Mbëru 60 kilos, 120 kilos, 130 kilos, Bombardier bu ñu ma wax damay bëre. Ma dégg loolu, limal rek, limal sama adversaire potentiel, limal koo lim, man la bare na, man nekkuma ci yooyu.
Non, damaa xam ne ay Boy Sine fi ay jegaan, ah, dañuy wax dëgg, ay Boy Sine, ay jegaan. Boy Sine yaakaar naa kii ko fi mujj bi mujj daaw arène nationale fii, digganteem ak kii la woon, Moustique daan ko. Mu jógee fa am Baaba Maal fële nga xam ne moom mooy Iba Mar daan ko.
Waaye boo paree ni bala ngaa bougé fii di nga woo promoteur mu jox ma avance sa kanam yow, pour wax ne ma pare naa pour ñëpp rek. Waaw, mën nañ daal si leneen de, Yàlla xam na ko, pare naa pour ñëpp, pare naa pour bëri mbër yëpp.
Pare nga pour bëri mbër yëpp.
Mbër yëpp, sauf waa Pikine ak waa Thiaroye gi.
Kon donc comme ñu jàll si leneen rek, comme ni mu ko waxee léegi, leneen li ñu mën a jàll moom mooy actualité bi. Donc làmb mënu ko wax te waxoo CNG, wax règlement yi, ah macha Allah, règlement yi nga xam si ne tey appliqué nañ ko, li ko tàmbalee ci maam siège yi ak supporters yi, parce que bu ne dañoo mbër buy bëree, bu benn supporter am dindee siège, dañuy aj mbër mi, non seulement dañuy téere li kaam. Noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu c'est normal, c'est normal, mais nag léeg-léeg dañuy jël mbër mi, mbër dañ koy aj ci erreur quoi, parce que tey ku mel ni Liss Ndiago amaan tey ay supporter am defuñu ko. Xam nga làmb tey ñi gàmm ak ñi raas den dafa bari. Xam nga aman ñoo xam ne làmb rek la ñuy xaar pour ñëw mën a occasionné wu quoi, pour yàq ak yooyu. Foofu tam mën nañ taxawaat ñu xoolaat tuuti quoi. Mais c'est normal tamit ñu aj, parce que tey bi da ngay xool ci match Égypte Sénégal bi Égypte di porte plainte, Sénégal porte plainte, xam nga porte plainte wul kii nu mu tudd supporter, Sénégal porte plainte. Kon donc nañ xoolaat rek, nañ xoolaat règlement yi rek, loolu laa ci mën a wax quoi. Waaw, di wax leen tam ñu wàññi dagg yi, dagg yi métti na de.
Naa dagg.
Non, man mosuñu maa dagg ci làmb, mosuñoo lekk sama 100 francs CNG.
Parce que xam nga règlement bi yaa ngi koy appliqué.
Waaw, man lu budul dara sax du ma fa nekk di yàgg-yàggal arbitre ak supporter yi.
D'accord, mais xam nga tey boo xoolee tey mbër fi ñu gën a daggee xaalisam bokk na ci arbitre yi xool la ne la pare nga, nga ne waaw, ba ñi nga xam ñoom ñoo la doon sotti ñëpp génn, nga yor benn leen loo yor sa loxo rek ba tey pareegoo, c'est-à-dire que yaa ngi ci temps bi nga xam ne bi ñu la mayoon ba tey yow yaa ngi ci.
Waaw, moom laa wax, man ci biti laa defee li may def yëpp.
Moom laa lay wax, moo tax may la, c'est-à-dire que mbër yi tey dañuy wax dëgg, CNG bëgguñu dagg xaalisu kenn, mais donc yéen ñi nga xam ne yéenay lutteurs yi, donc war ngeen respecter règlement yi, xam lan la la règlement bi may ak lan la la règlement bi tere, nga xam ko, maîtriser ko.
Waaw, man règlement bi yëpp xam naa ko, moo tax lépp lu may def sama ci biti laa ko def. Su ñu demee ba dugg, xam nga gaa ñaan ñetti bitéel lañ may léegi, man benn bitéel kese laa dugg sama biir ci mukaay kese ak ki ma soot, jeex na. Bu pare man maa wax dem leen sax, man maa wax dem leen sax. Dégg wax du ma fa nekk di arbitre, du ma ko tardel fenn, du ma tardel arbitre, du ma tardel supporter, du ma tardel kenn ci làmb, Yàlla xam na.
Léegi
Mbër may bëre sax du ma ko tardel, mbër may bëre sax du ma ko tardel, balu su ne ma defaral ko romb dem sama.
Léegi ci combat yi nga xam ne actuellement ni cool yi gën na cee bëri, gis nañ combat yi si gën a fës gun pour l'instant ni diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Waaw, di ñaanal Reug Reug, Yàlla defal ko ndam lu sedd guy. Suma mag la, suma grand frère, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga, di ko ñaanal ndam lu sedd guy ci kaw Sa Thiès.
Sokh, Franc.
Waaw, dama ñaanal Sokh, Yàlla na ko Yàlla defal ndam, maa ngi moom ñu bokk iri, moom tam suma grand la, suma rëpp la, Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu sedd guy, incha Allah.
Est-ce que combat bi dina yomb si yow?
Non, lamb moom fi mu toll nii lu yomb amatu ci, boo bëggee dégg-dégg. Waaw, loolu moom laa wax, lamb lu yomb amatu ci de. Ku bëgg lu yomb dama teg sa ngem nga toog xool leneen. Lu yomb amatu ci lamb de. Sokh xale la comme Franc. Sokh tey bu mënul daan Franc, na bàyyi ngem, na bàyyi lamb dem xool leneen.
Franc dafa yëpp waa Pikine laa.
Waaw, lamb moom loolu yàgg na ci. Eumeu Sène gis nga ko nu mu def Géejawaay, Modou Lo gis nga ko nu mu def Pikine.
Lamb yàgg na, lamb yàgg, loolu yàgg na, loolu dara.
Diggante Franc Sokh, séntu nga combat bi arbitre sifflé mu nekk mel ni cong làmb ji.
Waaw, moom laa Sokh bu mënul daan Franc na tekk ngemam, na bàyyi làmb.
Non, waxuñu cadre daan ak ñëwaguñ si lu, mais dama ne c'est-à-dire nga analyser combat bi techniquement, ñoom ñaar seen ko ci menn song ñu dalante rek làmb ji jeex, moo xam Franc daan wala Sokh daan.
Man gëm naan bu ñu jàppantee Sokh daan ko, ndax li nekk ci bëre ci Sokh Yàlla xam na nekkul ci Franc. Li nekk ci bëre ci Sokh nekkul ci Franc.
Mais Fils de Balla yow nag Sokh mi nga xam Franc mi nga xam si ni ñëpp min gis nañ ko simple yi, saa yi demee final jël ko wala mu finalu ñàkk.
Waaw, sànq dama doon wax ci ligue simple, nga ne ma ligue simple ak lutte avec frappe bokkul, n'est-ce pas? Yaa ma ko wax. Waaw, bokkul, nañ teg foofu rek.
C'est-à-dire bi ñu ñëwaatee ci arène bi it mu def 10 combats, 10 victoires. 10 sur 10.
Sokh dafa mbapat.
D'accord.
Waaw, dafa mbapat avant muy bëri de kii arène, dafa mbapat ba tas.
Mais c'est-à-dire ni Franc ràññee ko ci bëri simple, Sokh ràññee ko noonu ci bëri simple.
Waaw, daa fekk comme jamono yi Siteu ni mu fee nekkee nii, jamono yi Sokh di mbapat, Siteu nekk comme nii rek, loolu moo waral ràññeeku ci. Mais Sokh champion la, mën na daan Franc, mën na daan sax ku dul Franc.
Ñoom ñaar magandoo ci làmb dara parce que kii 2014 ak 2013 yaakaar naa.
Waaw, moo tax man ay morom lañ, ay naataango lañ. Lamb juy neex la nag, lamb juy neex la. Mais Sokh
mu daanu.
Lu nekk mën a bëri dóor lañ wax, lu nekk mën a tam, mais man Sokh laay ñaanal ndam, ndam lu seddu gi incha allah.
Yéen waa Pikine ak waa Parcelles, da ngeen xëcc dër ba pare saa ñu waxee ngeen nekk di ruux quoi. Seen diggante mu la fi noonu ngeen def ba commencé di wër Modou Lo quoi.
Non, Pikine moom ku leen xam xam na du ñaar ragal Pikine. Yow mi xam nga ne waa Pikine sax du ñaar ragal. Non, xam nga ne waa Pikine du ñaar ragal. Loolu waa Parcelles xam na ko, waa Sénégal yëpp xam nañu Pikine du ñu ragal. Sénégal yëpp xam nañu Pikine moom du ñaar ragal quoi.
Modou Lo Ama Baldé ba tey coow lu des.
Ama Baldé Yàlla na ko Yàlla may ndam lu sedd guy.
Mais combat boo xam ne dañ naan dina am ak du am kay, fi ne ni ñaan ndam amu ko.
Non, dana am bi avance duggee. Bi avance duggee. Waaw, la moom lu mu mënti xew dana am moom. Lu mu mënti xew daañu bëri. Non, dañu bëri incha allah. Loolu combat royal la, askan wi ñoo ko soxla ak amateur yi, il faut que mu am. Wiiri wiiri jaari ndaa dana am de.
Ama Baldé Modou Lo nga xam ne fi ne nii kenn amatu ci yaakaar, même mbëri sax amatuñu yaakaar ñoom dinañ bëri yow.
Non, dinañ bëri, ñoom ñaar ñëpp jël nañ avance, lekk nañ avance, dañuy bëri, bëri moom dana am. Xanaa kay dañuy day yàgg rek, mais bëri dana am moom incha allah.
Ah, mais bu yàgg loolu moom perte la si Ama Baldé si yéen waa Pikine.
Non, Ama Baldé est-ce que nekkul moo Gris Bordeaux taxaw na laa dégg? Yaakaar naa taxaw na de combat boobu. Ama Baldé Gris Bordeaux taxaw na. Taxaw na de.
Ah, Gris de baaxul ci yéen moom, Gris moom daa ay
Gris kan ak kan la fi daan?
Naan borom faas.
Kan ak kan la fi daan? Kan ak kan la fi daan?
Waaye xam nga li ma la wax nga naan kan ak kan la fi daan.
Ñi ko fi daan moo ëpp. Ñi daan Gris Pikine ñoo ëpp.
Mais ñam na fi de.
Waaw, ñam na fi, waaye moom ñam na fi de. Ay ñamalante la.
Mu ngi noonu SBT Média la seen émission seeti mbër, ki nu seet si muy Fils de Battling Siki. Moom nag daa bokk si mbër yi nga xam ne mënewuñ wax, moom yaakaar naa ne moom jëf la gën a mëne. Moo gis ngeen ni émission bi demee, parce que moom koo wax mooy la man pare naa, caara laa fi bàyyi ak waa Pikine. Donc mi ngi noonu, du samay wax, ay waxam la, caara la fi bàyyi ak waa Pikine. Kon yéen mbër yi nekk fu ngeen mën di nekk rek, xam ngeen ne waa ji mi ngi seen kaw, kon na leer.
Noonu la demee, pare naa pour ñëpp rek, pare naa pour mbër yëpp comme li ma la waxoon sànq rek.
Daa mënewul wax quoi.
Waaw, noonu la demee, mais pare naa pour ñëpp rek.
Takk rajo yi xëw.
Non, ñun nag jëf lañ gën a mën ka wax quoi.
Ok, kon ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam si ni macha allah ñu ngi ciy jàpp, rawat na combat bi nga jógee ko, xool mobilisation bu am solo bi nga xam def na ko, xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ si.
Chef de l'État bi ñu ngi koy waajal. Waaw, di wax waa équipe Kaffrine yi, xam nga ñu pare, ñun mbëri pare nañ, xam nga. Waaw, Kaffrine laa représenté. Bi mooy 2 ans, bi mooy ñaari at may ma leen demal quoi. Xam nga ñu ñaan Yàlla tamit jël ko, parce que am nañ équipe bu baax. Favori nag maa ngi dégg Seer Ndaama di wax keroog ci groupe bi affaire yooyu, mais favori mënul ñàkk. Favori day sonal nit, favori day sonal nit. Mais ñii ñëw drapeau chef de l'État ñëpp xamante nañ suñu biir, ndax ñooy daje ci àll bi, ñooy daje fii Dakar, ñooy daje Grand Yoff. Xam nga comme ñoom bu ñu leen defee favori tamit, ñoom xam nañ ne favori dañ leen ko favori nii rek. Waaw, mais ñun daal Yàlla baax, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ndam quoi, chef de l'État bi incha allah.
Ñu Yàlla ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu sa jàmm salaam incha allahu taala. Bu ko defee ñu def ko ci fair play, mu jeex, ñu ñibbisiwaat, ñu xoolaat avancé nekk ci leen. Léegi ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam ne.
Waaw, sant waa SIPS bu baax a baax a baax, di leen gërëm, xam nga, di la sant yow, xam nga, ndax ñëwoon nga fi daaw, ren tamit aussi. Ñu ñaan Yàlla télé bi nekk télé bu mag ba monde bi yëpp di ko suivre, xam nga. Waaw, kon Yàlla na gën a yokk incha allah, Yàlla na gën a yokk. Xam nga, di nuyu gars yi ñu fekk suma grand ku ci mel ni Pape Diouf, xam nga, Moo Sena. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant Boole suma waay la, moom ko loolu jógee, di sant Motine aussi, moom tam day jàpp ci affaire bu baax a baax a baax, Yàlla xam na ko, day jàpp bu baax a baax, xam nga. Sant waa Kaolack, su mel ni suma papa Ndoura, dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm.
Moom day sonn ci ñun, xam nga. Sama fans kër bi tamit aussi, fans kër Fils de Balla am njaay ba ci suuf rek, xam nga. Maa ngi ñuy daal ñëpp di nuyu tamit Aba, di ko sant bu baax a baax, di ko gërëm. Moom lu ma am ci nag moom moo ko yor, te xaw ma saako ripaas lu muy jar, xaw ma saako ngooñ lu muy jar. Kon tam mention spéciale, dama koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, xam nga. Di sant ñëpp rek, suma mag Babacar Adoli, Ibou Sène, xam nga. Su ma limee damay jum. Maa ngi sant waa koñ bi yëpp yëpp, waa Sips yëpp. Tas mi ngi fi, tas yaakaar mi ngi fi de.
Xanaa nag mbërëm doo ko may jabar moom. Doo ko may jabar.
Non, tas des na, tas 2000 la judd, bàyyi ba si kanam.
Non, d'accord, mais dama ne yow doo ko may jabar. Yow moom maanaam yeneen nijaayam mën nañ koo may jabar, mais yow moom doo ko may jabar.
Ah, lu tax duma ko may jabar? Lan moo tax duma
Xam ne saa yi dajeeg nijaayam, jàpp nijaayam daan ko.
Bàyyi loolu maas, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
Mais xanaa sax des fois sax nijaay ji xaw a kii sax affaire yooyu jéem a xaw a kii, mais yow koo xam ne fu fekk nijaay mu dëdd.
Non, làmb rek day fekk fi mu xam rek, bëgguma wax ci loolu kaa, bàyyi loolu.
Non, damaa bëgg ñu wax ci de. Non, loolu damaa bëgg mu leer de.
Bàyyi loolu balaa waa seen dañuy dégg, bàyyi loolu.
Non, amul waa CNG dañuy dégg, amul dara. Sa waay, dama ne la.
C'est que làmb ñuy daje yëpp, moom mu war maa may. Day nekk ci àll bi. Léegi ñuy daje man tam ma war koo fay yëpp, day daje mu nekk Dakar quoi. Loolu moo waral, xam nga rek. Bàyyi loolu waaye balaa waa seen duñ dégg, bàyyi loolu.
Non, yow dama ne la, sa waay moom mayu la fenn. Àll beeg fépp ceeb saa yi ngeen dajee, man jarbaat bi jaaxal jarbaat boo xam ne yow.
Waaw, noonu la, noonu la. Man dama koy ñaanal mu yokk ci làmb rek, liñ ci am moom mu am ci lu ko raw wala ko sut, incha Allah.
Maa ngi koy nuyu de passage, muy tas yaakaar, moom it bokk ci làmb, macha Allah. Ah, saa yu ñëwee rek, macha Allah, ci muy simple bi day animé, bokk ci xale yi nga xamante ni macha Allah Pikine am nañ ci moom yaakaar. Di wax ne nañ ko gën a jàppale, di ko encouragé bu baax a baax ci tàkkusaan gi mu jógee digganteem ak Cargo, di ko wax ne làmb ngi noonu, ndax la may wax chaque jour ni ko Père Max di waxee rek, ñaaree dugg mais bennay génn. Yàlla suñu borom dogal na keroog Yàlla ànd naa ki nga xam ne moom mooy Cargo. Di féliciter Cargo bu baax a baax, di ko encouragé, di ko wax ne làmb ngi noonu, mu defarwaat ñëwaat, te xam ne làmb daf ci am cër. Donc mi ngi noonu, SBT Média la woon, seen émission seeti mbër, ñu seet si ki nga xam ne moom mooy Fils de Battling Siki. Donc gis nga ak koor gi ak mafia bi nii, waaw, laal jaalaabeem nii, xam naa mbër moom mbër te kanam gi leeral de.
Koor gaa sof moo tax kanam gi leerul. Kanam gi, koor gi moo sof moo tax leerul.
Te kanam gi leer na nga ama koor gi saf.
Non, leerul de, kanam gan moo leer. Xool kanam gaay, xar kanam gisoo gaay.
Est-ce que
Non, ñun koy dañ koy jaayante, dañ koy, non, dañ koy jaayante de, koor gi moom dañ koy jaayante.
Mi ngi noonu, ñu jaajëfal leen baax. Kon dig dajee ak beneen champion ak beneen daanaan ci SBT. Dégg ngeen ne adversaire yi mu fi wax: Boy Gueye préparel, capitaine préparel, Calamber préparel, Jegaan préparel, Boy Sine préparel, Baba Mal préparel ci làmb ji ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Battling Siki. Jërëjëf. Non, njaaxuma leen mën, non njaaxu.